Waaw, loolu nag maanaam ni nga waxee si Seydi Sëñ Babacar, xam nga woy na sax hamziya bi, ya Seydi ya Rasulallah, waaye daf ni bu ko kenn gàmmoo.
Est-ce que
Nañ jël Xilaas Zahab Seydi Hadj Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Noonu nag mu féetewoo Seydina Cheikh.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu anhu. Moo tax baxru yëpp woy na ko ci. Xam nga innal manaay la. Sama baay nee na ma moom la jëkk a man ci woy.
Est-ce que
Nee na ma sama woy ci innal manaay la la ko Yàlla jaarale.
Wallahi, wallahi.
Mu ni ma yow na nga xam ni sa woy ci haaja qalbi la ko Yàlla jaarale.
Wallahi.
Loolu la ma wax.
Est-ce que
Te borom daara ji moo ma ni Yàlla xam na ni samedi bi mu waxeek man, ma ànd ak sëñ Habib biti réew. Borom daara ji ñu jot ko téléphone, mu wax ak man ci téléphone nii. Mardi ba bi ñu ñibbisee lañ ko fekk hôpital.
Allahu akbar.
Wallaay, bokk naa ci ñi mujjee waxal keroog. Dama bi mu génnee àdduna sax, bi mu ñëwee fekk mu feebar, dama ni ah, man de góor gi mbaa du def nu doon tàggu. Keroog la ma ni sa baay, dama ñëw Dakar, ñu ne ma am na xale bu mën a woy bu fi woy innal manaayi la. Man ma maa ko bindalaat innal manaayi la.
Est-ce que
Wallaay, moo ma ko wax, mu ngi nii, duma ko fenal.
Wér na.
Moo tax moom la jëkk a xam ci kër gi. Ndeysaan, looloo ko boole. Sëñ Mansour mi woy naa gàmmu Pikine.
Sëñ Mansour borom daara ji.
Waa, borom daara ji. Bi sama papa génne àdduna, ma dem gàmmu Pikine woy ko. Maak Baye Alaaji Ablaye Mbeng ak woy juru kii Abdou Aziz mi, Alaaji Rohan Fall, ndeysaan.
Waaw.
Mu ni ma ba ma ñëwee mu woolu ma, ma ñëw ci saal bi. Mu daal di ma ni ni nga doxale ca gàmmu ga gis naa ko, la nga defal Alaaji Ablaye Mbeng gis naa ko, dinaa la jàppale ci biir ak ci biti, waaye ci charte nag. Ma ni ko ban charte, papa? Mu ni ma fekk yaa ngi déglu sëñ Abdou Aziz.
Allahu akbar.
Wallahi moo ma ko wax.
Allahu akbar.
Fekk yaa ngi ci ginnaaw Abdou Aziz, ma di la jàppale, di la bàyyi xel, boo ko bàyyee ma bàyyi la.
Allahu akbar.
Lii la ma wax.
Radiyallahu taala anhu.
Moo tax ku xamul xamul.
Wallahi.
Loolu nag moo tax ah ñun ndigal rek li ñuy jéem a wéy.
Dëgg la, wallahi.
Waaye tabaarakallaahu, xam naa damay wax tuuti rek. Ndax comme temps bi da nga ma ni woon.
Waaw, man ay doon na ñaar la wala ñett rek.
Waaw, da nga ni Waaw, xam nga daf ni alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu.
ñëwoon ci incha Allah.
Sëñ Babacar nee na baxru yu bari woy naa ci Seydina Cheikh.
Sharif radiyallahu taala anhu.
Inan manaay la neex ko mu siiwal ko.
Est-ce que Innal manaay la neex ko.
Allahu akbar.
Cheikh siiwal ko.
Allahu akbar.
Innal manaay la kay ni mel.
Maa la ko wax, bañ ko dalee woy ba léegi saa wuñ ko woyee mu neex.
Wallahi.
Bés bu ne mu gën a bees.
Wallahi.
Mu ni Cheikh la neex mu siiwal ko.
Wallahi.
Waaw, moo tax mu ni alhamdulilahi, mboolem xaaji cant yi sax na dàkk ñeel Yàlla. Xaaji cant yi moom minhu lahu, min gayrihi lahu, min gayrihi li gayrihi. Dégg nga, min gayrihi lahu. Ah, mooy cant gi mu sant boppam moom Yàlla. Laysa kamislihi shay'un.
Wallahi.
Dara melul ni moom Yàlla.
Déedéet.
Moo tax sëñ Babacar ni lépp lu ni xoot ci sa xel ba nga jàpp ni Yàlla nuroo na ak loola, Yàlla wuute na ak loola.
Dëgg la de, wallahi.
Moo tax xel du ko jàpp, ruux a koy nangu. Moo tax ba mu ne alastu bi rabbikum rek, wa awwalu man labba alastu bi rabbikum huwa ruuxu wa rahmanu kaana munadiya. Loolu la maam Mansour wax. Moo tax ba mu ne alastu bi rabbikum rek, ruux yonent bi moo jëkk a wax balee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Arwaax yi topp ci nitu Yàlla bu mu doon, yonent bu mu doon sa xeet, nitu Yàlla bu mu doon ñooy sa njaboot, yéen ay àndandoo wax. Ña bokkoon régiment ñoo àndandoo wax. Moo tax bu ñu wàccee ci kaw suuf du ñu rëccanti.
Du ñu rëccanti.
Déedéet, al arwaaxu junudu mujannada.
Allahu akbar.
Fa ma taarafa minha talaf wa ma tanakara minha talaf.
Wallahi. Wallahi.
Ñi nga bokkaloon régiment, bu ngeen wàccee ci kaw suuf du ngeen rëccante. Koo bokkalul régiment nag du ngeen gisante. Moo tax mën ngaa dëkk ci benn ko ñu tàgge nit nga naa man de kooku xaw ma ko.
Allahu
Da ngeen a bokkuloon régime.
Wallahi, dëgg la.
Allahu akbar.
Léegi la nga ne jàkk nit ni kii de dafa mel ni dama ko xam. Da ngeen a bokkoon régiment ci kaw.
Moo tax ànd bi du fi. Yonent bi nee na ca kaw la.
Allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax moo fa Yàlla toog xool boppam ni laysa kamislihi shay'un. Cant gi mu sant jaam nag mooy ni'mal abdu innahu awwab. Mooy sant gi mu sant Ayub. Lu ma ko duma duma rek mu del si ci man.
Wallaahi.
Sant gi jaam sant boroomam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar.
Sant gi jaam sant moroomam.
Waaw.
Man lam yashkuri naasa lam yashkuri llah. Ne abdi lam yashkur ni maa lam yashkur man ajraytu nicmatahu ala yaday, nicmati ala yaday.
Wallaahi.
Bu Yàlla jaaralee xéwal ci yow Oustaz Babacar, mbaa ci Oustaz Pape Kane mu ñëw ci man, ma jëli leen fi sant Yàlla. Yàlla nee na li may doon doon Yàlla, nee na nu ma nangu sa sant, santal ñooñu ba noppi, ndax shukrul wasaiti waajib.
Wallaahi.
Waaw, intermédiaire. Sëñ Abdou daan na wax ni Yàlla kenn tàllalul rek sa loxo mu teg ci.
Déedéet.
Daam fu mu koy jaaral.
Dëgg la.
Moo tax mu ni nag mu ngi sant Yàlla. Hada cheikhu bi la sëriñ. Xam nga hada moom ismu ishaara qarib la.
Waaw, kooku moom da nga koy jàkkaarloo.
Ki nga jàkkaarloo la. Ah.
Wallaahi.
Bi la sëriñ.
Waaw waaw, ma nga toog ak moom de.
Yàbbaahu yar na ko. Xayrul wujudi.
Sallallahu.
Gën ji mbindeef. Allazi mi nga xam ni mawlaahu boroomam alaahu kawel na ko.
Wallaahi, xasida baa ngi noonu ñuy
Waaw. Mu ni rabbaa nag yar na. Bilaa xalwatin ci lu dul xalwa. Asxaabahu alanan. Ay àndandoom, taalibeem ci lu wér. Samaahumu nabiyu asxaaban lahu. Salla alayhi rabbuna wa jallahu. Samaahumu, tudde na leen ñoom tijaan yi, annabi yonent bi, asxaaban ay saxaabaam lahu ñeel ko. Salla alayhi rabbuna wa jallahu. Moo tax mu ni nag bilaa xalwatin rabba wa rabbaw bi xalwatin fa shattaana ma bayna al yazidayni man halla. Ñii dañ lay xalwaloo, ñii di la def loo tarbiyatul islaahiya. Moom nag bilaa xalwatin.
Bilaa xalwatin, wallaahi.
Bu ko defee nag ci la la yar.
Waaw waaw.
Asxaabahu ay jaayam. Alanan ci lu bir. Xatta staqaamu. Ndeysaan, maam Alaaji Ibu Saaxo da daan wax ne xatta staqaamu jooju dee ma ci jaaxal.
Xatta staqaamu.
Waaw, ba ñuy jub xocc.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Al istiqaamatu.
Waaw.
Haa, boobu mooy yëfi. Xayrun min alfi karama, loolu Seydina Cheikh wax.
Chérif radiyallahu taala.
Nee na jub xocc tegu ci yoon yi moo gën junniy miracle.
Wallaahi wallaahi, dëgg la.
Parce que jommal nit ñi, soppi jant bi, def nii ba pare te tegu woo ci sharia.
Dëgg la de, wallaahi dëgg la.
Amul njariñ.
Wallaahi.
Moom moo na lu baatilun lay doon.
Mu ngo.
Dootul nekk baatin.
Dootul nekk baatin, baatil la.
Mu ngoog, waaw.
Ah, fa kam baatinin.
Waaw.
Yowma alqiyamati baatilun.
Wallaahi.
Ida lam yuwaafiq ma ataahu habibu. Waaw, baatin boo xamante ni dëppoowul ak li yonent bi indi. Baatil la billaami la bi nuuni.
Allahu akbar, baatil mooy tus.
Mu du tus. Te tubaab yee la ko dàq.
Waaw, dëgg la de, ñi gëmul Yàlla.
Ñoom ñi jël ay avion muy naaw, jël bateau muy daw.
Wallaahi.
Di lekk safara ci sa kanam.
Wallaahi, jàkkaarloog nit mu nekk étage ngeen jàkkaarloo di waxtaan.
Ngeen jàkkaarloo di waxtaan, loolu koy te téléphone bi boo juumee ci numéro bi rek jot keneen.
Dëgg la de.
Ah.
Allahu akbar.
Moo tax Seydi Hadji Malick teen ñoo avertir radiyallahu anhu ni boo gisee kuy naaw ci jaww ji, mbaa muy dox ci kaw géej gi, mbaa muy lekk safara, te mu bàyyi benn sunna ci sunna yonent bi, mbaa benn farata ci farata Yàlla yi, du waliyu rahman, waliyu seytaan.
Dëgg la.
Wér na.
Waaw, du waliyu rahman, waliyu seytaan. Parce que Iblis mën na lu ne.
Wallaahi wallaahi.
Ndax Yàlla da ko jox doole.
Dëgg la.
Mën na lu ne. Waaw, moo tax nag xatta staqaamu fa yàllallahi man xaw seen direction Yàlla la, waaye bi himmati Aw bi xaalin.
Bi himmati. Himmatin aw bi xaalin.
Xaaza tarbiyata. Waaw kay, ci la làq nag éducation.
Wallaahi.
Parce que tarbiya mooy ñu yar sa ruux. At taxalli an razail wa taxalli bil fadail wa tajalli.
Allahu akbar.
Ñetti taa yooyu. At taxalli, nga summeeku ci impureté yi nga xam ni moo nekk ci yow. Wa taxalli, nga sarangoo nag bil fadail ak ngëneel yi. Wa tajalli nag, nga door a nag yéeg ca kaw.
Allahu
Wuti Yàlla.
Est-ce que
Waaye bi himmatin, ci yitte, aw bi xaali, mu dóor la kurus gi.
Waaw waaw.
Nga dégg ku la xool xam ni soppeeku nga.
Dëgg la de.
Haza tarbiyata ni'mal murabbi. Nee na kii éducateur bi, c'est le meilleur des éducateurs. Murabbul haq.
Radiyallahu taala anhu.
Allahu akbar.
Kooku nag yasqil muridina. Nee na nandal na taalibe yi. Parce que al murid ak wal murad al marid du benn.
Ah, bokkuñu.
Waaw, ah,
pourtant araf yi benn la.
Murid mooy ki na ma dem ci Yàlla.
Kookoy
muridullahi. Moom la maam borom Tuuba wax.
Waaw.
Marid. Ma ne murad.
Waaw.
Mooy ki Yàlla ni yow kaay yaa ma neex.
Laa ilaha illallah.
Far bu faru jar la ci ngoro.
Dëgg la de.
Lu mu def neex na ndaw si.
Waaw waaw.
Wallaahi.
Marid nag mooy ki Yàlla dàq.
Dana ci Yàlla musal.
Wal iyaazu billah, mooy iblis.
Waaw, iblis.
Moo tax as-sidqu fa huwa zinatul muridi, aadana allahu min al maridi.
Amiin ya rabbal alamin.
Dëggu mooy taaru taalib. Maam Maodo ni Yàlla noonu Yàlla musal ci féttéerlu.
Amiin ya rabbal alamin.
Moo tax kii mu ne nag yasqil muridina min kaasil wusuli. Kaas bi nga xamante ni nag mooy tax nga yegg ci Yàlla, Cheikh jox na la ko, nandal la ci. Waaw. Ndax wil muraddi ba nga dem ci ka nga xamante ni nag moom la Yàlla ni yaa ma neex. Alladi qad kana mawaahu, mi nga xamante ni tabaarakallahu mooy tàppuwaayam. Moo tax fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati. Fa rabbaahu, Cheikh yar na ko. Man yonent bi nga xam ni rabbaahu yar na ko rabbul bariyati, kii yar mbindeef yi te mooy Yàlla. Moo tax naalal xilaafata. Kii daal moo wuutu nag yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
shaat siiw na wirasatuhu. Siiw na nag ndonoom. Ah, ataawu xatmun min arrahmani wal jaahu.
Wal jaahu.
Parce que mooy xaatimul awliya. Waaw. Seydina Cheikh.
Seydina Cheikh.
Waaw, mooy xaatimal awliya.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw. Néewuñu ginnaawam yonent wali du am. Mais fi mu toll ci wilaaya kenn dootu fa yegg.
Déedéet, abadan, mukk.
Ndax nee na su ma yëqamti ko maay barsax.
La ilaha.
Su ma yëqamti ko seen yonent yi.
Sallallahu.
Su ma gestoo gis awliya yi.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Mu ne maay barsax.
Waaw.
Moo tax wal xawsu.
Wallahi wal barzax.
Wal barzaxul maktuumu aaliya aqtaabil ilahi bila raybin wa tamyiz.
La ilaha illallah. Radiyallahu taala.
Dégg nga, mu ni mooy barsax. Parce que wa kullu ma faada wa baraza min hadratillahi tatalaqahu zatu nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu wadde ci xadara Yàlla, nee na yonent bi moo koy taata. Wa kullu ma faada wa baraza min hadrati nabi tatalaqahu zawatul anbiya. Lu jégg ci yonent bi nag, yonent yi ñoo koy taatan. Wa kullu ma faada wa baraza min hadrati al anbiya tatalaqahu zati.
Wallahi.
Wa minni yatafarraqu ila jamii al xalaiq.
Allahu akbar.
Ruuxu jaddi tamuddu jamii al anbiya wa ruuxi tamuddu jamii al awliya. Ruuxu jaddi wa ruuxi hakada. Lu wadd nag ci yonent yi, nee na maa koy dékku te ci man lay jóge, séddali ko ci mbindeef yi. Waa Dakar, sëñ Muniru Sarr nee na waa Dakar bu ñuy naan ndoxum Lac de Guiers, Tiwoo tax.
Waaw. Tiwoo tax, dëgg la, dëgg.
Mooy inal manaayila tahmi min masayaahu.
Ak wér.
Mooy waa Dakar bu ñuy naan ndoxum Lac de Guiers, tiwoo tax.
Tiwoo tax de, tiwoo ko.
Lac de Guiers nga ca Waalo.
Wallahi.
Aha. Moo tax nag kooku mu ni sa ruux yonent bi mooy tëbb yonent yi. Sama ruux mooy tëbb awliyaa yi. Sama ruux ak ruux yonent bi ñooyam même rôle.
Est-ce que
Moo tax Seydi Hadji Malick mi nga xam ne dafa séddoo yonent bi, comme ni nga ko waxee ni wa alama, xamal na Allahu Yàlla, haadina aji jube sunu ci moom. Lu mu ko xamal nubuwwatahu, nekkook yonentam. Wa kaana te nekk aadamu baynal nafsi, ci diggante bakkan ba, wan nasami, ak ñu di ko tabax. Moo tax mu ni Kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna al maai wa tiini. Nekk naa yonent xam sama nubuwa, te booba ñu ngi siim aadama. Seydina Cheikh ne ba mu noppee nag, man mii la ñu def xaatimal awliya. Kuntu waliyan aaliman bi wilayati wa aadamu bayna al maai wa tiini.
Waaw waaw.
Moo tax sëñ Babacar ni xutbul wujudi, Ah, sangu gaa yi mbindeef yi, alladi mi nga xam ni abda feeñal na wilayatahu, wilaayam ga, ku ko feeñal rabbi muy faayil ji.
Radiyallahu taala.
Booba kañ la? Wa aadamu aadam baynal maa i wa tiin, mu ngi ci diggante ndox ma ak ban.
Allahu akbar.
Kooku ataawu xat mu.
Waaw, xataa waxal.
Moo tax
Allahu akbar, allahu akbar.
Bi mu jubee Cheikh Mouhamadul Kurdi, ndax moom bi mu jàngee, Seydina Cheikh, xam nga 7 ans ci la mokkal Alquran.
Radiyallahu taala anhu, 7 ans.
L'âge de 7 ans. Yudarrisu tanzilan ala xiini sab'ihi kama anzala arrahmanu ma huwa daaliu.
Radiyallahu taala anhu.
Noonu la ko mëne.
Waaw.
7 ans. Bi mu amee 16 at, Yàlla da koo nattu, ndeyam ak baayam faatoondoo ci benn bis.
Moom Seydina Cheikh.
Moom Seydina Cheikh, mu suul kii ci suba, suul kii ci ngoon.
Allahu akbar.
Bi mu amee 21 ans la nekk professeur complet.
Maa la ko wax.
Alima kulli fanni.
Billaahi.
Waaye nag mu xam ni soo nekkee am xam-xamu téere ba noppi, am cheikhu taalim, war nga am cheikhu tarqiya ak cheikhu tariqa. Waaw, déggoo même Serigne Cheikh ba muy tagg turandoom, ay diplôme la ko indil. Waaw, fa ilayka yab na Mahamadin naadaani.
Wallaahi. Wallaahi.
Fa naadaani, xëcc na ma, ilayka jëme ci yow, yab na Mahamadin, yow doomu Mahamad. Boo demee ca charte yi, dégg nga gis sëñ Babacar fatxan la wax sax.
Waaw.
Pour wan la ne la Mahamad la.
Dëgg la.
Baye Mbay daan na ma wax ne mag ñi bu ñu bëggee, bu ñu bañee seen doom, bu ñu ko tuddee nit, nit teg ca safaan, dañuy damm maska.
Nga xam du wax Muhammad.
Waaw, duñ ko wax Muhammad, Mahamad.
Allahu akbar.
Ngir bañ nit teg woo ko teg ca safaan. Mu ni xëcc na ma nag, lu ma xëcc si yemul jikko. Xam nga al axlaq ak achiyam du benn. Jikko al axlaq, yenn jikko yi mën naa ñaaw.
Waaw, dëgg la.
Achiyam nag kulluha dafa rafet.
Laa ilaha illa.
Allahu akbar.
Moo tax fil xalqi wa chiyami.
Allahu akbar, dëgg la de.
Waaw, jikko yu rafet yooyu nga xamante nag moom la nit di ràngoo, tuxaqiqu jawharal insaani, nga xam ne mooy dëggal valeur doomu aadama. Looloo ma xëcc ci yow sama turandoo. Waaye wa shawq fii ka, sama cofeel ci yow, wa himmati ak yitte bi ma am, fii raxbati ci xemem la, xat xaadaani wammat na ma bi ma jaahilil ayaati, ci réere yi ma réere sax kéemtaan yi. Waaye nag maa mantiqun déet logique illaa wa duna taaquli, ndare du naan naa logique, maa ibratun illaa wa duna bayaani.
Wallaahi.
Lépp loo mën a magnifier rek, di ko xalam rek, leeral naa ko. Fa tazawadat nafsi, yóbbal naa sama bopp sax, bi kulli badiatin, ci bépp xam-xam bu ñuy tëral ci jamono. Te wa badaa ay lu ma tëral ci jamono, tabqaa day des alal azmaani ci jamono.
Wallaahi.
Waaye dégg nee na bi ma présenté sama turandoo di diplôme yooyu, wut si ko, daa dem dugg ci biir rek, sol mbubbum doon yenent bi.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw ni ma maa ngi war a aytu, ma gis ni an naka yow Cheikh xaamilun, dangaa yenu li risalati, doon yonent bi.
Est-ce que
Wa alimtu nag, ma xam ni annaka yow daal lii mbir si mbir baadu ginnaaw yii ma wax yëpp, sirru amaani, yaay secret sécurité.
Allahu akbar.
Moo tax mbir yi da ngay jàng sa téere ba noppi, ñu teg la ci yoon. Aha, ñu teg la ci yoon.
Est-ce que
Moo tax Seydina Cheikh nag di wër nag nitu Yàlla yi 60 sëñ.
Moo tax ñu ne boole taalim wa tarbiya.
Tar ak taalim wa tarbiya wa tarqiya. Waaw, nga door a yéeg nag.
Allahu akbar.
Waaw kay, moo tax mu ñëw ci Cheikh Mouhamadul Kurdi ca Égypte, di wut si ci moom al qutbaniya al uzma. Sëñ Abdou nee na Seydina Cheikh tarqi wut tariqa tax ko woon a jóg. Li ko taxoon a jóg mooy al qutbaniya al uzma la doon wut.
Dëgg la de.
Naka la jub Cheikh Mouhamadul Kurdi rek, mu ne ko anta ahmabu, anta mahbubun ilallah.
La ilaha illallah.
Yow ku Yàlla sopp nga. Mu ne ko min ayna laka hada? Keroog la koy doog a gis.
Allahu
Foo ko xamee? Mu ne ko Yàllaa ma ko xamal.
La ilaha illallah.
Mu ne ko damay wut alqutbaniya al uzma. Mu ne ko laka akthar min zalik.
La ilaha illallah.
Yow li la Yàlla dencal moo ëpp loolu. Yaay doon mumidul arifin.
La ilaha illallah.
Yaay xaatimul awliya.
Radiyallahu taala.
Moo tax imaamul xaatimi ba mu defee xalwaam gént ci kaaba gi, ñëw fekk kaaba gi nekk kaaba, mu manqué benn brique. Ñu ni ko kii brique bi mooy xaatimal awliya. Mu defe ni mooma. Mu commencé binaa xatama allahu wilayata fantahat ilayna fala xatmun yak laha bat bi fala xatmun yakunu laha baad. Haatif ba ni ko du yow de, Abul Abbas la.
Oh.
Mu ne naa ngi ñaan nag Yàlla wan ma ko bala ma fee jóge. Nee na gis naa ko, waaye ku bari leer la, mu wër ko, waaye kuy bari contre lay doon.
Waaw, wallaahi.
Moom la sama maam Maodo ma sa wax sëñ Babacar naan ay ak fii ka ndax doy na la zannul xaatimi yi, njortul imaam yi xaatimi yazunnuhu ba mu njortoon li rutbati hada al qutbi ci maye sang bii di cheikh te waxu munaziu, fekk dafa trompé.
Allahu akbar.
Radiyallahu taala.
Kooku mooy xaatimul awliya.
Wallahi mooy xaatimul awliya.
Ah, xam naa buñ ko toppee heure bi day gën a jeex.
Wallahi.
Waaye daal liñ koy tënkee mooy faqul na nga ni li man ñeel ki nga xam ni fii qiyaasi cheikh yi mu ngi jéem a xam Seydina Cheikh Mujtahidan di ci sonn.
Chet. Radiyallahu taala. Waaw.
Qad azza lott na idraaku xam cheikh maa yaxwihi maanaawu la nga xamante ni xam cheikh ëmb na ko. Maanaawu xam Seydina Cheikh baxrun géej la.
De.
Te fa laysa al aqlu del xel yudriku di xam maa waraa atawril xijaab la ca ginnaaw xel.
Déedéet.
Loo kaana yëhwaaw lu mu ko bëgg-bëgg.
Wallaahi.
Kon li fi nekk kay laazim taqool rek.
Rek.
Lawaazima woo lim la jox tag fii dana doy li taalibiha ci sakku minal manafii ci ak tera te njariñ yi fi dunya wa uxra.
Waaw. Dunya wa uxra. Tabaarakallah.